Salaamaaleykum tonton, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam wa rahmatulah jarbaat, ñu ngi lay fay nuyoo.
Tur bi naka la?
Tonton Basirou.
Tonton Basirou, ñu ngi lay ziar. Tonton Bass, tey nag ñu wàcc si terrain bi di waxtaan ak askan bi si li nga xam ne nemmeeku nañu fan yi, ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi, rey gi ñu leen di rey bëri na lool. Ñuy laaj tey lan moo ci sa xalaat, population bi ku si nekk mu ngi siy joxe sa xalaat, ñuy laaj yow lan moo ci sa xalaat.
Waaw, man bu ma sante Yàlla, julli ci Yenent bi, di sant Sénégal gépp, di la sant yow miit. Sama xalaat nag, man li ma ci gis ci sama xel mu gàtt, du xam-xam, ci li ma xam ne moom laa ci gis mooy jigéen ñi daal, man ñàkk kilifa gun ñàkk kilifa rek laa gis ni mooy jur loolu. Ndax maanaam boroom kër dafa war di surveiller njabootam daal, waaye sa doom dem dëkkee anam bu ko neex, nga xam ko ba pare ba ko ci. Man jàpp naa ne lu ko dal lu ne, du ma ne moom moo ko sabab de, waaye la ko sabab waajur yi ca lañ bokk. Te responsabilité bi nga xam ne waajur da ko am ci doom, ah ngiru dund da ko war a am, même bu demoon ba ne ci sëy sax, responsabilité am warut a jeex. Kon ak lu mu métti métti rek, bu ñu bëggee lépp dakk, maanaam dañuy delloowaat nit ñi ci kilifteef. Jigéen bu amut kilifa, góor gu ko neex jaxasool, góor gu ñàkkub xaalisam xamoo nu mu ko amee, nga bëgg di dundee ak moom ci anam boo yaakaar ak noo ko yaakaaree rek, di jàpp ni daal xaalis moom maanaam suuf la rek suñuy joxe. Déedéet, kuy def loo for seex di nga seex dara, xalaat ca biir buy daw moo gën a rafet ci nga xalaat mu rees. Waaw, man daal sama xalaat bu gàtt mooy maanaam daal ñàkkum kilifa mi, man moom laa gis ni moo jur loolu.
Trop tamit lépp parents yi daal lay blâmer, ndax xale yi am nañu liberté bi nga xamante ne jéggi na dayo. Xale bu ndaw, liggéey yaa ngi fi bëri na, boo liggéeyul demal jàngi, soo jàngee nga ñibbi sa kër. Sa parent tamit bu toogee quelque temps gisu la, na ñëw xool la, nemmeeku la, xool ci loo nekk. Mais dara, ñoom tam dañoo sàggan benn côté, toog duñu xool seen doom yi ci dara. Xale yi tamit am liberté, fu leen neex fanaan, fu leen neex yéen, lu leen neex def.
Pare di masawu bépp waajur boo xam ne ñàkk nga ci sa doom, parce que dafa métti, dafa métti loolu. Imaginer nga yar sa doom ba mu màgg, un bon jour am lu ko arrivé, dafa métti daal. Parce que parfois nit dafa feebar sax, décédé wala affaire yooyu sax, dina fekk préparé wu nga, mais nga am sa doom, préparé ko moom mu mel ni muy mel. Mais li may njëkk a wax mooy premier facteur mooy ñu moytu réseaux sociaux yi, parce que xale yi jigéen léegi dañu ñeme lool, dañuy ñeme, parce que un inconnu mënoo ko gis nga xam ko. Nit bi nga dëkkal sax 10 ans mënoo ko xam. Donc dañu war a gën a moytu mooy les inconnus, muy benn. Deuxièmement, il faut aussi ñu moytu jeunesse bi, surtout jeunesse bi dafa dem si tànk boo xam ne dañ nekk en perdition, parce que boo xoolee jàpp nañ ñu ne alal wala leneen ak leneen dafa yomboo am, ñemetuñ ñefe, ay carte la ñuy def, ay yoo xam ne par exemple tey jii nii koo ci xool buy photo mu ngi def ay affaire forme franc-maçonnerie rek, yooyu dong la. C'est des sacrifices, dafa lii di nga am lii, dafa lee di nga am lële. En plus tam ñàkk mula muñalante ak ñàkk yar bi, parce que ñun dañu bàyyi suñu culture, surtout suñu culture ñun sénégalais dañ ko bàyyi. Parce que notre culture bu ñu bu nekkoon ñun góor ñi, boo nekkee xale ba ngay nekk mag, sa wetu papa ngay toog, sa nijaay, guddi gi sa ay maam ñu lay léebal di la wax wax àdduna ba nga dugg néegu mbaar, comme ni ñu ko waxee néegu góor ak say bokku mbaar, mooy ñi nga xam ne yéen a àndandoo, ñu jongal leen, wax leen àdduna, wax leen li ngeen jomb ak li ngeen war a def. Mais fi mu toll nii loolu amatuñ ko. Lii di ba mu nekkee xale, xale bu góor ba mu nekkee bébé lañ koy jongal, doo sax fàttaliku, amul benn instant boo xam ne dañ la toog ne la am nga 13 ans wala point bii nii, léegi kii mag la, léegi lii nga war a def ak lii ak lii. Jigéen ñi kan moo leen doon yar? Da nga doon xam bàjjen, mais fi mu toll nii bàjjen moom xew ba xew lañ koy gis. Sa bàjjen nga doon toogal, mu lay wax àdduna, di la wax li nga war a def, li nga warul def, di la muñ loo ak leneen ak leneen. Mais maintenant loolu yëpp amatul.
Wax mais gouvernement bi ba tey jëluñu seen décision wax si, te mu ngi siy commencé bëri ñuy rey ay xale jigéen, agression yi et tout, ak viol yeeg, comme keroog ñu reyoon foofu noonu, dugal ko si appartement bi foofu noonu rey ko. Mu ngi commencé bëri te métti nañu trop ñun jigéen ñi, parce que dañoo am avenir, surtout xale yi nga xam ne ñoo war a yor réew mi après. Loolu métti na trop, ñuy xalaat ñun saay bu ñu xëyee ñoo ngi xalaat ba xam ne yow suba da ngay dee wala dañ lay rey wala ñu sàcc la yóbbu la. Saay boo xëyee yaa ngi xalaat loolu, te métti na aussi say parents kii nii croire pour yow nga dimbali leen si coono bu ñu nekk, ñu rey, ñu xëy rek rey la, te sa parents si yow la yaakaaroon, métti na trop.
Xool nit, nit ak i noppam, waxuma laa jigéen. Jigéen a jur président, jigéen a jur imam, képp ku fi baax jigéen a la jur. Nga xool ko ba mu neex la, sa yaram du daw nga di ko rey. Xam naa yooyu daal jëf ju ñaaw la, jëf ju ñaaw la. Loolu moom rafetluwuma ko, ñaaw na torop ba si kanamu Yàlla.
Te bu doon sama sago, ñi koy def daal ñu bàyyi ko. Jigéen moom am na leneen lu mu mérito lu dul xool ko tiim nga di ko rey.
Dëgg la, violence bi am na, mais xale yi dañoo war a moytu. Xale yi jigéen dañoo war a moytu. Boo taxawee ci tali nga bëgg a dem, da ngay gis ku taxaw rek stoppé oto rek dugg. Doo ñaaw njoot te bés bu ne yaa ngi dégg musiba. Dañuy moytu. Su ko defee bu ñu moytoo, au moins dinañ ci mucc. Loolu moo leen ci gën a mucc loo, ndax ñiy woyu moom kenn mënu ci ñoom dara. Woyu yi moom woyu nañu rek, ay woyu lañu, dañuy reye di def. Loolu tamit ñu ngi ciy wax, waaye xam naa loolu du yomb. Mais ñoom ñiy dugg ci oto yi di dem di dem naan kaay ma woo la, woo la téléphone, nga génn sans avertir sa waa kër, loolu daal risque bu rëy la. Xale jigéen dañoo war a yeew bu baax, ak góor ñi tam ñu moytu. Li ci des Yàllaa ko yor, ñu moytu daal, moytu baax na ci trop. Waaw, parents yi tamit ñu gérer seen doom yi, xool seen doom yi fu ñuy dugg ak fu ñu dul dugg. Sa doom bu ne bërët jóg di génn, nga topp ko ba xam fu muy dem. Loolu mooy andi violence. Da ngay jékki-jékki ñu ne la kaay wuyu ma rek, nga génn, ñu yóbbu la nga dem. Loolu tamit rafetul. Parents yi veillé ci sun si doom yi. Xale yi léegi vraiment dëgër nañu bopp te nañu, mais nag ñu jéem ci rek, ñu jéem ci moom.
Yàlla sunu borom mu ngi ñu rey te ñun tamit mu ñu ngi reyale sunu bopp, loolu rafetul. Nga moro jàpp sa morom nit, doomu aadama dafa fort, nga ko violé teg ko loo xamante ne lu naq di violé sax naqar na, metti na, asamaan nga rey ko teg ci, loolu rafetul.
Rëy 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 rëy. Yow am nga doom, xëyut gontut, nga gis kook mu yor iPhone buy jar 200 000, doo ko laaj fu mu jóge. Boo ko tuddee yaayam dal ci sa kaw. Ah, nañ waxante li fi nekk nag. Jigéen yi ci kër yi ñoo amatut kilifa. Kilifa lañ amatut. Jigéen bu fekkee amut kilifa, yaruñu ko ci kilifteef, bu màggee doomam du am kilifa. Boo nee ci kër di sëy, sa goro sa kilifa la. Na sa yaay nekke woon sa kilifa, boo ñëwee ba nekk ci néegu sëy, sa goro sa kilifa la. Boo naree biddanti, dalaa war a teel a yee, mais koo ko ci def mu jóg tàccu la, na la damaa war a nelaw ba doyal. Te gis nga àdduna moom, Seydina Ahmed ba ko fi Yàlla di wàcce, da ko wàcce pour ñu yilif ñu. Gis nga kilifteef bu desee, bu jeexee ci ñun, bàyyee bu ñu nekk lu nu neex. Kilifa mooy nit, bu jeexee ci nit dara desatu fa.
Ah, daan sa doole rek ak gëm sa bopp kese, bul xeeb dara. Boo nekkee ndaw moom jàngoo, jéemal liggéey, wut loo amal sa bopp, bul xeeb dara. Jànk yaa ngi fi, yeneen liggéey rek liggéey mu ngi fi. Lépp daal def lu ñaaw moo ko bon wala jël alal jàmbur. Xoolal rek loo xamante ne boo ko liggéey di nga ci jëriñu, nga dem nga liggéey ko, daan sa doole, dimbali sa bopp, dimbali say waajur. Moo gën taxawaale bi amul benn njëriñ.
Amatul. Ku nekk daal da nga bëgg nekk sa kilifa bopp, dem sa yoon, lépp lu la neex nga def ko. Ku la wax loo xam ne naqari na la, parce que sax ku la yedd sax léegi da ngay jàpp loolu lu ma naqari la, dama koy bàyyee sax si sama peut-être sama raq yeeg affaire yooyu noonu. Léegi kenn bëggatul ku la wax jàmm. Et puis ay dox guddi, ay dox yoo xam ne doo tàggoo. Man de, je sais que góor laa de, mais am na yu bëri yoo xam ne man dama doon àndi xarit sax, sama yaay na ma kii doo ànd ak moom, daf ma doon métti. Mais tey jii nii am naa, xam naa lan moo taxoon mu ne ma doo ànd ak kii, kii ngay àndal, di ma choisiral ay xarit. Tey jii nii imagine loolu ñu defal ko góor, te tey jigéen koo nee bul sol lii sax daf lay mere. Te am na loo xam ne tam c'est un appel, parce que boo fi tegee sa lekk te muuroo ko, weñ yi mbiw, jigéen qualité am daf ko war a xam, xam moom mooy kan, sàmm boppam.
Waaw, am na xale yoo xam ne tey jii seen parents yi bu ñu ñëwoon pour waxtaan ak ñoom, dañuy yaakaar ne dañ leen di xas, alors que c'est pas ça. Dañ leen war a wax, dañ leen bëgg a wax àdduna, parce que sa parent bu la waxul, xaw ma kan moo lay waxati. Kon loolu tamit xale yi si suñu faute la ñun tamit, parce que ñun dañoo dëgër bopp, dañuy demal suñu bopp, yaakaar ne asamaan bi bu doon wàcc tey jii mën nañ ko téye, alors que c'est pas ça. Suñu parents yi jaar nañ foofu ba pare, mën nañ am nañ droit toog wax ak ñun, am na expérience toog am, ndax ñoom xam nañ àdduna ba pare. Kon ñun tam war nañoo delluwaat déglu suñu parents yi, ñu jaar ci seeni tànk. Parents yi aussi xamal seen doom yi, parce que am na ñoo xam, am na parents yoo xam ne dañuy bàyyi seen doom yi ñuy dem dugg ci heure bu leen neex ci kër gi, te ñoom lijjantiwuñu loolu, xamuñu ci dara, dañuy wax sama doom la rek na dem. Aussi war nañ xalaat ci xalaat parents yi tamit waroon nañ xalaataan ci loolu.
Conseiller am, mais xale jigéen ñi léegi di nga yar sa kër, nga génn mbedd mi yàqal la ka, ndax école yaa ngi fi, téléphone yaa ngi fi, internet yaa ngi fi. Moo tax da nga yër sa kër ba sonn, boo génnee la muy def ak la muy wax yow doo ko yëg. Yaa ngi jàpp ne sa doom yaa ngi ko yar, yar gi nga ko war, mi ngi jubal, te bu génnee ma nga ca yeneen i tànk. Loolu daal la moom.
Dafa des xale yi ci boppam nag. Léegi da ngay gis sax yow parent bi da ngay wax sa doom jaara fi toogal, mu naan dew ma fenn, maa ngi ñëw, génn fii dem, fekk dem fu sori. Da nga yore doom mu yaru, nga defee ne yaru na, fekk dem na toji dëkk ba ñëw. Loolu tam parents yi ci ñun la. Boo tëddee guddi nga xool bala ngaa tëdd, tëj sa buntu. Parents yi surtout ñu góor ñi, Ñooñu ci war a dimbale, ndax yaay yi sax léegi ñoom dañ leen xaw a miin, mais parents yu góor yi, kilifa yi, ñoo ñu war a dimbale ci affaire boobu. Bu ko defee au moins ñu mën cee génn daal, waaw.
Waaw, parent mi lu ñun la am na yoo xam ne ñun tamit ñun ñoo koy def parent. Parent ci nañu bopp, parce que xam nga lu tax sa doom bu génnee ni maman boo ko gisul, da nga ko war a nemmeeku fu mu nekkee ak fu mu feete, wala nga toog semaine gisoo sa doom, da nga ko war xam fu mu nekk ak fu mu dugg. Mais am na ñu xamante tamit dañoo feex, bu ñu gis seen doom day mel ne de kii lu diis la, dafa yéeguñu dara. Xam nga loolu tam rafetul. Xam nga tamit joboot nga gis sa doom, doomu nawle la, fu mu jaar ak fu mu da nga ko waroon a xam pour ëllëg kaa tax. Voilà, looloo tax quoi.
Nit ñi kilifa lañ war a am. Jigéen ñi ci kër yi dañoo war a am kilifa, ñi leen yor yilif leen. Léegi nag comme kilifteef googu arrangé tut jigéen ñu xëcc baat bëgg ko, ah, ñu bàyyi leen ak moom rek, ñun góor ñi ñu topp seen ginnaaw. Luñ mën a muñ rek ñun mën nañ koo muñ, parce que ay góor lañ, loolu mooy dëgg. Mais jigéen ñi fi am kilifa ñëpp, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seeni njaboot amuñu problème. Parce que boo amee kilifa, sa doom bu naree def daram nga ne ko sa papa nangam, waaye bu la leeree ne bu dee def nga ne ko bul calculer sa papa, ah, lu ne mën na ko dala. Man de noonu laa gisee, noonu rek laa
Da nga gis ne léegi daanaka jigéen ñi ñoo yilif kër yi.
Ah, jigéen ñi kay ñoo yilif kër yi, ndax boo xëyoon na damaa bëgg a togg lu dama daa, te sa jabar am envie togg mbaxal, munoo wax ba mu toggal la dama daa. Kon kay amoo ci baat. Yow kay lenn ngay doon rek, mbaam sëf nga dem wuti ñëw, waaye bu la neex moom doo ko am. Loolu daal moo fi ne, kilifteef daal moo fi jeex. Waaw, te kilifteef gi nag mooy intérêt ni àdduna di doxe, kenn bañati yilif kenn. Bu kenn demee ba kenn yilifatut kenn, léegi loolu ñu naan diineeg ay gëm-gëm ak yëpp day jeex. Bu gëm-gëm jeexee nag, léegi lan la ñuy gëm? Yaataa yimbe.
Ma ne loolu tax ñuy nekk ci erreur, loolu baaxul. Xaalis lu mu jiite du baax. Nit da nga war a am ngëm-ngëm. Sa doom boo koy dugal, dugal ko ci loo xamante ne dina fa yàgg, te kooku mun na kaa yor, mun na kaa suturaal. Ndax am na ñi nga xamante ne mën nañoo ñëw sax testé la, ñëw di la andil xaalis, di la xoy xaalis bu bëri bi, nga yaakaar ne mooy loolu, fekk na or que du loolu noonu. Boo duggee ba ci biir ngay xam ne kii carrément alal moo ko ci dugaloon, du yoon. Lu ci ëpp man li ma gis, doom yi ñoo jiital seen parents yi, doom yi ñoo jiital seen yaay. Ndax lañ moo ko andi? Dañuy génn dem am seen copain bu baax, mu leen di may xaalis, ñu indi seen yaay yi manqué dara, ñu jël fattal leen côté boobu. Su ko defee sa doom bu demee taxawaal ba yenn heure yi, doo ko laaj fu mu nekk, parce que moom mu ngi lay indi xaalis bi, doo ko ñemee corriger, doo ko ñemee wax dara. Loolu tamit dañ ci war a wax bu baax a baax, xoolaat taxawaayu xale yi ak parents yi. Surtout parents yi nañu xool seen doom yi bu baax a baax, du xool fu ñuy dugg ak fu ñuy génn. Waaw, man daal loolu laa bëgg moom.
Gis nga, richesse nekkul alal. Richesse mooy nga nekk une personne de valeur, koo xam ne nit ñi buñ ko gisee, boo waxee ñu ne est-ce que, boo doxalee ñu ne ah, lii bettuñu. Mais loolu il faut ñu am suñu diine. Te tey boo xoolee état bi, lan nga gis? Kër yi nga xam ne ñooy kër diine yeeg ay nangam ak nangam la ñu gën a indexé. Daara yi nga ne nañ dindi. École tubaab bi, chaque fois yaa ngi subventionné. Bien vrai que c'est école tubaab bi laa jaar, mais école tubaab bi ngay subventionné. Ki nga xam ne mooy yor daara ji, musoo ko jox saako ceeb, nga ne xale yi bu ñu dem yelwaani. Mais loolu boo ko bëggee subventionné daara yi comme ni ngay subventionné école bi, ni ngay jëlee ay livres de qualité, ay affaire de qualité, di ko dugal ci école bi, dugal ko ci Coran bi wala ci leneen ak leneen, ci église bi ak leneen ak leneen. Nit ñi xam seen diine, loolu mooy sookul bi.
Waaw, xale yi tamit aussi, xale yi dañoo teel a jël seen kii, seen indépendance bopp. Dañuy jël ay, da ngay gis ay xale yu ndaw di dawal ay oto ci tali bi, di dawee noo xam ne yow sa papa sax suñul dawee noonu ci tali bi, di ñu leen di jàpp, ay xale yu ndaw di dem prison. Loolu tamit am, loolu tamit métti na torop. Ay xale yu ndaw teel a dem prison, teel a xam lan mooy prison, di dàkkanteeg ay policiers ci tali bi. Yooyu noonu tamit, xale yi tamit dañoo teel a jël seen bopp daal, am ay appartement, di dem appartement, xale jigéen yi di dem foofu di leen wuyu, xale jigéen tamit di dem foofu di leen wuyu si. Ah, damay wax ni que comme ça xale waxuñu pour nga bañ a bëgg àdduna wala nga bañ a am sa indépendance bopp, nga dund sa vie, mais nga xam noo koy demee pour ëllëg nga mën a demal sa bopp, nga xam noo koy bañ a def say toj-toj, parce que fi àdduna la, lépp loo fi def rek ëllëg dañ la koy génneewaat. Ñu xam suñu bopp, yem fu ñu yemloo, suñu parents ñu déglu leen aussi, ñu mën a dund suñu vie correctement au lieu que ñuy wane suñu cër yi fu nekk, affaire yooyu noonu.